Asalaamaaleykum yéen mbokk yi fi teew. Ni ko sëriñ Atou waxee rek, ñu fi teew tey wax na ñooy kan, kon jëratul dolli. Ñu leen di nuyu, leen ziyaare. Di sant nag bu baax a baax. Nun di sunu cant rëy na lool. Ndax xamoon naa li ma fi fekk, waaye bi ma ñëwee fekk fi sama bokk yi ma fi fekk, di samay bokk, di sama bokki taalibe, ñi ma ci jotoo gis, yóbbe nañ ma mu war a dolli ak cant gu rëy, war a amit xel mu dala dal, ndax damay daal di xam ne rek li ma yëg ci jëmm yii, li ma doon mébét ni ma ko yëgee, ñi ma bokk Sëriñ Tuubaa yépp ñépp yëgee ko ni. Waaye bi ma ñëwee, sama bokk yi ma fi fekk di samay bokk, di samay bokki taalibe, ñi ma ci jot a gis ma xàmmi leen, daal na sama xel bu baax a baax a baax. Kon day daal di mel ne rek li nga xam ne bokk na ci li jiitu ci samay itte, mu di lii ma yëg fii ci jëmm yii, ñi ma bokk sëriñ bi yépp yëge ko ni. Ndax man li ma yëg ci ñoom, sëriñ bi rek laa ci yëg. Ba ñu jógee rek dajante naag may seet ak a gëstu ak a jéer. Bi ma leen xel ma tee, dama leen daa wax gëmewuma leen. Boobu it mooy dëgg ci man, gëmewuma leen. May dox, li ma doon seet ma di ko gën di gis rek. Ba ñu toll ci foo xam ne dama wax ni leen léegi di sama xel dal na. Kon xel mu dal moom ma amoon bi may ñëw, xaw ma woon ne dinaa fekk sama bokk yii. Waaye bi ma leen fekkee, sama xol sedd na ci guy, sama xel dal na bu baax a baax. Ci gën a am yaakaar ci ne li ma yëg, sama yëg googu, kon ñi ma bokkal sëriñ bi, gis naa fi ñu del sama xel ñoo xam ne bu ñu bokkee yëg rek, xam naa ne yëg googu dana yaatu. Kon maa ngi leen di seeral sama cant, cant gi gu ma sant sëriñ bi. Wëlbati dama, ndax man dama dem ba sama li des sama dund gépp ma soppi ko ak cant, soppi ko cantuk sëriñ bi. Te it awma benn xalaat wala benn itte wala benn mébét wala benn bëgg-bëgg bu dul rek liggéey sëriñ bi. Kon benn mébét boobu rek laa am. Gannaaw ba la ca dolliku mooy lépp loo xam ne am naa yaakaar ci ne lii yenn ci ndami sëriñ bi moom rek la. Li ma gën a metti moo di Njabootu Sëriñ Tuubaa gii ak sëriñ bi mi feeñ ci ñoom ba ñu fese nii ak seen melo wii, képp koo xam ne amoo ci ñoom yëkk wala bi nga leen gisee itam delloowaatoo lépp sëriñ bi, du mën a nekk dara lu dul ndamal sëriñ bi rek ci wàll, du mën a nekk dara lu dul karama sëriñ bi rek ci wàll, ndax lépp sëriñ bi, ndax xel mënut a jàpp ne lii mën naa am, xel mënu ko jàpp, da nga koy gis rek teg ci sa bët. Kon mënut a nekk dara lu dul ndamal sëriñ bi, mënut a nekk dara lu dul karama sëriñ bi. Loolu nag mooy li ci sama kanam, awma benn mébét bu dul ci ñoom ñi dul ñu bokk sëriñ bi ñëpp xam ne lii ndamal sëriñ bi rek la, karama sëriñ bi rek la, du leneen. Am naa nag lu ma ci doyoon dalum xel bu mat sëkk, moo xam ne bu fekkonte ne dama ci wéetoon itam, am naa ci xel mu dal bu mat sëkk. Ndax ku ne xam ne kuy Cheikh Abdoul Ahad, ku ne xam na ko, ku dib taalibe xam na ko, ku dul taalibe sax xam na ko. Ah, te mel na ne ba ñu juddoo moo leen yoral boppam, yaral leen boppam, def ci ñoom it loo xam ne duutu denc ci ñoom mukk. Loola nag du daal sëriñ bi rek. Ku ne xam na Cheikh Abdul Qadir yàggu fi ñoom, waaye na leen sëriñ Abdul Ahad jàppe woon rek la leen jàppe. Cheikh Saleh mi kenn laajtewu ko. Li dal sama xel nag moo di ñett ñooñu yoon wu ñu aw am ñu àndal ci yoon wa di leen wommat. Ñooñu man lu mën a xewati rek sama xel dal na ci ñoom ba noppi. Lu mën a xewati rek sama xel dal na ci ñoom ba noppi. Bu fekkoonte ne tey dama ci wéetoon boole kook tuuma yu rëy rëy rëy, tuuma yu baree baree bare bare, du tee ma am yaqin ci ñoom, ndax xam naa ne sëriñ bi rek la, du kenn, sëriñ bi rek la. Li ma gënoon a, li ma bànneex bi ëpp ci samay bànneex nag moo di ñu seet leen ba xam leen, xam ne du ñoom, du kenn, sëriñ bi rek la. Waaw, loolu mooy li nga xam ne